Waaw, xam nga jigéen ju mënta am jëkkër, li koy waral leen, li koy waral lii la: jigéen joo xam ne dafa am faru rab. Xam nga rab moom dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, ndax rab moom bu xasee nekk si yow, lim lay yàqal mu ëpp li muy defaral. Ndax fi mu ne bëri na jigéen joo xam ne day nekk ak nit, nekk ak moom ba góor ga jël di sopp takk ko, mu jekk-jekk rek góor ga génn sax. Wala yow bëri na jigéen joo xam tamit da ngay dem ba war a taxawal sa mariage, jekk-jekk rek amee feebar doo xam lan la. Loolu li koy waral nag mooy rab bi moo lay fiir ak moom. Fii rab sax ba si sax léegi gis nga gis jigéen joo xam ne day sëy si kër, am borom kër, bu demee rab bi tax bu fexee ba am jëkkër laa, rab bi ko bàyyi. Nga xam ne sax bu ñëwee ba ànd ak jëkkëram, rab bi koy tëj. Fi mu am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak seen soxna day metti si ñoom, parce que rab bi moo koy tëj. Fi am na si ñoo xam tamit li tax mun ñoo am doom, rab bi koy waral. Ndax fi mu ne bëri na si ñoo xam ne dañuy seq ak seen jabar, bi ñu seq ñoom pare, liñ seq moom day génnaat, ñu rab def loolu, te ñu bëri xam ñu loolu. Fi ñu rab fi mu toll nii tey jii bu nekkee si yow, boo seqee sa soxna ba pare, li nga seq ak moom rab di koy génnewaat. Léegi loolu ma war na doo mën a jàpp am loolu. Tànk nag loolu dañu si yow, kenn mënu laa ñaan ba nga am doom. Waaw, incha Allah boo dikkee mu taxal ak moom, boo dikkee si kàttan su ma ko xoolee, incha Allah rabbi, rab boo dem fi nga koy bàyyi. Man ñoom sax laay wax, ñu may ñaanal ñëpp, dama naan la bu fekkee rab la, soo dikkee fi nga koy bàyyi, fi nga koy bàyyi, si kër gi nga koy bàyyi moom. Waaw, loolu moom Yàlla may nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.